Salaamaaleykum waa SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm, di ko saak seen, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziar. Waaw, di wax ni SM Info International moom information internationale rek moom moo fi daw, lu loolu la fi daw. Maa ngi nuyu ñëpp nag, waaw, di nuyu gars yi dugg nii yëpp, ñoo ngi leen di nuyu baax a baax. Donc ginnaaw bi ma leen nuyuwaatee bu baax, di nuyu sama gaay yëpp, ñoom Babacar Lo, Cheikh Boy, Maguette Ndiaye, Madika Dramé, di nuyu Cheikh Boy, gaay yëpp, maa leen di ziar bu baax di baax, sëñ Daouda, sëñ Cissé, sëñ Mori, ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu sëñ Cheikh Mbacke mi nga xamante ni moo créé groupe bi. Donc fi ñu commencé information yi mooy que ni New York Times dafa ñëw ni année 2025 année waxtaan la entre Russie ak Ukraine. Journal américain bi loolu la confirmé ni waxtaan yi commencé woon na, waxtaan yi commencé woon na bu yàgg. Nee na même bu fekkoon ni Donald Trump gañewul élection yi tamit, waxtaan dina am année 2025, moom la New York Times ci wax. Nee na surtout nag victoire Donald Trump, loolu moo gën a accéléré waxtaan yi pour mu am. Te Donald Trump avant muy ñëw waxoon na ni moom bu ñëwee dans 24 heures dina régler guerre bi. Te actuellement nii moom mi ngi entamé waxtaan, te fii ak le 20 janvier am nañ yaqin que ni déggoo mën na am, ndaxte bu dee Union européenne rek ñoom mënuñu gàddu guerre bi. Man nañ wax ni maanaam New York Times, man ni ma déggee waxam mooy que ni entre Russie ak Ukraine daal, gars yi programme bi ñu tegoon mooy 2025 moom fa la guerre ba yem. Ma ndaxte ni mu waxee ba ni même bu fekkoon ni Donald Trump gañewul tamit, année 2025 bi année waxtaan la entre Russie ak Ukraine te jàmm day am. Surtout nag Donald Trump ni mu gañee dafay gën a accélérer affaire yi. Ba tey bokk na ci information yi li naan ku def lu rëy am lu rëy. Moom Ramzan Kadyrov tey dafa demoon, dañ ko doon defal benn cérémonie biir Kremlin. Poutine si la ko jox benn trophée, ñu naan ko ordre mérité pour la patrie. Waaw, neen nag loolu kun ko jox ku nekk rek dafa fekk nga liggéey lu rëy si Russie. Ba tax na Ramzan Kadyrov moom Russie takkal na ko médaille boobu, ndaxte moom njiitu Tchétchène yi ku nekk xam na ni dafa posé wu si guerre bi lu bëree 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 bëri. Ba tey bokk na si information yi si groupe SCM Info International mooy que ni Italie nee na moom pare na pour participer si mission bi nga xamante Union européenne war na ko def, maanaam li nga xamante ñoom moom la Union européenne wax ni dañuy def benn coalition, benn force pour maintien de la paix, maanaam pour bu ñu defee cessez-le-feu kii boo xamante ni coalition armée boo xamante ni dafay dox si diggante Russie ak Ukraine pour ñu respecter cessez-le-feu bi. Te pourtant ban ko defee Liban ñoom defuñu ko. Kon lan moo tax tey bi mu amee biir biñ ko xalaatee biir Ukraine, ñoom ñu bëgg a xalaat loolu pour def loolu? Te pourtant Liban bi ñu defee cessez-le-feu bi waxuñu waxu yóbbu ay soldats maintien de la paix. Italie nag nee na moom pare na pour participer si loolu, pour participer si éventuelle mission maintien de la paix boobu biir Ukraine. Moom nag mi ngi ko ki xamle loolu mooy ministre de la défense bu Italie, ñu naan que Guido Crosetto, moom moo xamle, moom moo ko wax. Benn agence presse bu na Ansar moom moo jàllale information bi. Waaw, ba tax na nee na actuellement nii ministre de la défense bu Italie bi nee na actuellement nii ñoom pare nañu Pour jouer rôle bokk ci alliance boobu pour ñu gérer maintien de la paix entre Russie ak Ukraine. Ba tey bokk na ci information yi, moom chef de bureau bu Zelensky, moom Andriy Yermak, dafa déclaré ni actuellement Ukraine parewul pour entamer benn waxtaan ak Russie. Naan actuellement ni Ukraine pareegul fekk maanaam amunu, maanaam fekk amunu ndimbalu occidentaux yi. Waaw, ba tax na daal moom Andriy Yermak, le chef de bureau bu président bu Zelensky, loolu la déclaré. Nee na concernant li nga xamante ni moom lañ yàgg di ko répété, muy moom la yàgg di ko répété, moom président américain bi nu fal muy Donald Trump, pour jeexal guerre bi rapidement. Moom Yermak nee na actuellement ni li mu déclaré moom mooy que ni actuellement ni amaguñu benn plan boo xamante ni gis nañ ni lu tegu la. Nee na bien vrai que bare na ay opinion ak ay position yu leen jox yoo xamante ni actuellement ni mi ngi en cours, ñoo ngi ci waxtaan, mais amagul lenn loo xamante ni ñoom d'accord nañ si daal. Loolu la bëgg wax moom Andriy Yermak. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International mooy que ni Ukraine actuellement ni mi ngi résister ci tentative bi nga maanaam bi nga xamante ni waa Russie ñoo ngi koy def quatre villages ci l'oblast bu Donetsk. Maanaam Russie dafa am lu mu bëgg ci quatre villages, maanaam wër ndomb armée ukrainien bi. Loolu la nee na quatre dafa am quatre villages yoo xamante ni Russie loolu la ci bëggoon pour leen wër leen ndomb ba man leen a faagaagal. Mais Ukraine, force ukrainien yi ñoom li nu xam ne mooy que ni tentative boobu nga xamante ni armée russe bi doon na ko def, dañ leen repousser ba actuellement ni waa Russie mujj dellu ginnaaw ci région bu Ospinivka ak région bu ak village bu Anifka ak Trudov ak Romanivka ci l'oblast bu Donetsk. Aussi nee na actuellement maanaam xañ nañu waa armée russe bi pour ñu encercler leen ci quatre villages yooyu. Si noonu si la journal bi ni quatre villages yooyu am nañu maanaam am nañu xel mu kii que ni am na nu muy demee, armée russe bi dina leen encercler. Te boo gisee li tax tactique boobu waa Russie di ko jël mooy que ni buñ leen encercler, armée dootul dugg, munition dootul dugg, ravitaillement dootul dugg, dara dootul dugg. Te boobaa ñee bu ñu jeexalee rek dañuy mujj bàyyeeku wala ñu joxe seen bopp. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SCM Info International mooy que ni neenu Russie mi ngi avancé ci côté, mi ngi continuer di avancé ci côté Pokrovsk bi ak côté Kurakhov ci l'oblast bu Donetsk. Mais service yu renseignement yu Estonie yi ñoom dañ ni actuellement nii Ukraine moom mi ngi progresser ci côté Kupiansk bi ci région bu Kharkiv. Ba te nee na ñoo ngi ko publier ci bi seenu Estonie, benn seenu Estonie. Ku nekk xam na ne Estonie moom pro occidentaux yi la, moog Russie defuñu dara. Bañ ko seen frontière ak Russie def nañ fa ay bunker yu bëri ak ay loo xamante ni daal dinañu empêcher au cas où bu fekkee Russie day dal seen kaw. Mais service su renseignement yu Estonie yi ñoom ñoo xamle loolu que ni Ukraine moom mi ngi avancé ci côté Kupiansk bi, ci Kupiansk mi ngi bokk ci région bu Kharkiv. Ndaxte nee na waa Russie dañ doon jaar ci benn pont bu nekk ci Oskil bi ñuy jàll noonu, ci la leen armée Ukraine bi détruit. Service renseignement Estonie ñoo xamle loolu.
Ba tey bokk na ci information yi, New York Times dafa xamle ni Conseil sécurité nationale bu États-Unis dafa wax ni Russie actuellement nii mi ngi waajal beneen lancé ba missile balistique bu Oreshnik boo xamante ni da si def ogive nucléaire. Ndaxte ku nekk xam na ni Oreshnik yi dafay monter tetu nucléaire. Ba tax na New York Times moom nee na information boobu mi ngi ko jëlee ci Conseil sécurité nationale bu États-Unis. Nee na ndaxte ku nekk xam ne nee na si la fàttali ne Russie lancé woon na benn missile Oreshnik bu amul ogive nucléaire ci ville bu Dnipro ci Ukraine le 21 novembre. Si la ko Russie frappé woon, ba président russe Vladimir Poutine waxoon ni frappe boobu moom mooy réponse bi nga xam ne Ukraine utiliser woon na missile longue portée yi américains yi ak britannique yi attaqué territoire Russie. Moo tax na nee na ñoom nee na actuellement ni am na ne ay information yoo xamante ne Russie mi ngi waajal dóor beneen missile Oreshnik, te boobaa da si def ogive nucléaire. Ba tey bokk na si information yi, journal NBC News dafa xamle ni Trump dafa déterminé wu pour maanaam jàmm am premier jour bi nga xamante ni def na ko biir Maison Blanche, maanaam entre Russie ak Ukraine jàmm am. Mais nag nee na actuellement ni amagul benn loolu am tegagunu dara loo xamante ni gis nañ ko comme plan pour Trump, mais ak maanaam pour jàmm maanaam. Mais actuellement nii nee na Trump ak équipe am actuellement nii ñoo ngi wax ak Biden, ñoo ngi wax ak Joe Biden ak responsable ukrainien yi pour ñu xool nan lañuy def ba guerre bi arrêté. Aussi tamit guerre bi arrêté digganteem ak waa Russie. Mais actuellement ni amaguñu plan potentiel boo xamante ni war nañ ni lii moom la ñuy teg. Nee na objectif bi, nee na seen objectif mooy maanaam objectif seen bëgg-bëggu Donald Trump. Nee na dugg bi nga xamante Ukraine bëgg na ko dugg OTAN, mu nekk loo xamante ni dañ koy xëcc ba mu gën a sore. Nee na loolu bokk na si Trump li mu bëgg. Nee na mais bu fekkee maanaam loolu buñ ko defee teew, dañ leen di garanti seen sécurité ñoom waa Ukraine. Nee na loolu daal bokk na ci plan yi nga xamante ni moom la Trump teg pour Trump ak équipe am, mu bokk na plan yooyu lañ teg pour mettre fin la guerre. Ba tey bokk na ci information ne président bu Croatie moom pro nee na moom pro russe la. Ba tax na moom Zoran Milanovic dafa waat ni ñoom duñu participer ci déploiement troupe bu Croatie di leen yóbbu biir Ukraine fekk moom mi ngi nekk président. Moom président bu Croatie loolu la xamle. Nee na Croatie actuellement nii li mu gën a kii mooy que ni maanaam seen propre intérêt. Nee na ñoom loolu la ñu gën a xool ko di jël ay troupe Croatie di leen déployer, di leen yóbbu biir Ukraine. Sëñ Maguette, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ba tey bokk na ci information, nee na armée malien bi ak paramilitaire yu Wagner yi dañ doon def benn opération su côté frontière u su côté frontière u seen diggante frontière ak Mauritanie. Si noonu si lañ arrêté quinzaine de ressortissants mauritaniens, si lañ leen jàpp. Par la suite nee nañu joto, par la suite doon nañ si waxtaan ñoom ak armée Mauritanie bi. De armée Mauritanie bi li mu doon li mu maanaam dañ doon contesté arrestation yi nga xamante ni bon kii Wagner yi ak armée malien bi def nañ ko. Ba tax na nee nañu nee na genre accident yi nekkul loo xamante ni bees la. Nee na yàgg na am, te nee na yu mel nii dana indi ñagas-ñagas entre seen relation entre Mauritanie ak Mali. Si côté Bamako ñoom expliqué nañu, nee na opération yooyu ñoom ñoo ngi ko doon def si Li tax ñu ko doon def mooy dañu localiser woon ay terroristes côté boobu noonu, ba tax na looloo tax ñoom ñu armée malien bi ak paramilitaire yu Russie yi, Wagner yi, ñu ànd bin fa accès si lañu jàpp lu toll quinzaine de ressortissants mauritaniens. Mais nag loolu noonu mën a andi jaxase entre Mauritanie ak Mali. Mais nag lii ku nekk xam ne nekk lu bees, lu mel ni mas na am entre Mauritanie ak Mali ba seen diggante, seen côté diplomatie amoon na ay jafe-jafe. Lii nag boo moytuwul mën na yeewaat coow loolu amoon seen diggante ñoom maliens yi ak mauritaniens yi. Ba tey bokk na seen information yi ci groupe SM Info International mooy que ni Burkina, mooy que ni président bu Nigéria ñu naan ko Bola Tinubu dafa wax ni Mali ak Nigéria, Mali ak Niger ak Burkina Faso dañ war a ñëwaat ci biir CEDEAO. Nee na dëgg la, am ñoom dañ jël nañ volonté pour que ni ñoom dañ bëgg a génn biir CEDEAO, mais loolu nekkul loo xamante ni lu gën ci ñoom la, aussi tamit nekkul loo xamante ni lu seen population bëgg la. Nee na ñoom seen population ba bu nu sañoon waxtaan am ba Mali ak Niger ak Burkina mën a ñëwaat biir CEDEAO. Mais nee na actuellement ni importance bi mooy que ni ñu jaar ko ci côté diplomatie, mën a waxtaan pour mën a surmonter lépp li nga xamante ni amoon na entre CEDEAO ak AES. Mais nag si dernière information yi ma gis mooy que ni Niger, maanaam AES, ñoom décision bi ñu jëloon ba léegi delluwuñ si ginnaaw. Ñoom li ñu gëm ba gëm ko mooy que ni génn nañu CEDEAO te dootuñu fa dugaat. Ba tey bokk na si information yi moom Norvège neen actuellement ni pare na pour, maanaam moom dafa jël engagement former ay pilotes ukrainiens yi biir Portugal. Nee nañu pilotes yooyu ñoo ngi leen di former si avion ay SAS F-16. F-16 yi ñoom la ñuy former biir Portugal. Nee na formation bi dana commencé si début 2025 bi. Ba tey bokk na si information yi ba léegi CEDEAO nee na am na benn information bu génn ni CEDEAO dafa demandé ñu reporter retrait bi nga xamante ni Mali ak Burkina ak Niger génn nañ ko biir CEDEAO. Ba tax na neen parlement bu CEDEAO ñoom leeral nañ ni chef d'état yu CEDEAO yi dañ def benn organisation yokk délai bi nga xamante ni joxoon nañ ko Mali ak Burkina ak Niger. Nee na délai bi yokk nañ ko ba le 29 janvier. Waaw, maanaam dañ leen jox délai pour ñu dellu ginnaaw si li nga xamante ni actuellement ni moom la nekk. Léegi le fait que ñoom AES ba léegi fa nekkoon fa la nekk, léegi ñu joxaat leen beneen délai le 29 janvier. Léegi le 29 janvier bii ñëw si la membre CEDEAO di organiser waat, di xoolaat ban décision la ñuy jëlaat si loolu nga xamante ni AES ñoom jël nañu. Ba tey bokk na si information yi, neen France ñoom tànn nañu François Bayrou mu nekk, maanaam Macron moom moo ko tànn pour mu nekk premier ministre bu France. Nee na François Bayrou moom mi ngi am 73 ans. Nee na mi ngi am 73 ans. Moom Bayrou ni mas na fa nekk ministre bi, ministère bi yor wàllu éducation mas na ko yore. Aussi tamit François Bayrou moom nekkoon na candidat présidentiel, mas na ko nekk trois fois, muy 2000, 2002, 2007 ak 2012. Mais yooyu yëpp da ko li mu présentation yi mu def yëpp da ko perte si élection présidentielle yu France yi. Léegi moom mooy premier ministre. Léegi ñu xool moom ak opposant yi nu muy demee, ba xam dinañ d'accord si, dinañ juboo si kàddu wala, ndaxte ku nekk xam ne Barnier moom moo ko opposant yi defuñu woon nenn, ba tax na looloo taxoon ñu voté vote consensus ba jële ko fa. Ba tey bokk na si information si groupe SM Info International mooy que ni Benn institut recherche bi, maanaam benn kii boo xamante ni dafay jëm, dafa recherche wàllu économie te féete côté asiatique yi, moom moo def benn recherche si li Donald Trump wax ni dafa yokk droit de douane bi lu jëm si wàllu marchandise yi, comme marchandise yi jógee Chine, marchandise yi jógee Canada ak marchandise yi jógee Mexique. Président bi nu fal bees muy Donald Trump moom moo xamle loolu. Neen te loolu boo amee fii ba fii ak 2027, PIB États-Unis dana wàññeeku ba toll si moins 1,1% si calcul bi nga xamante ni def nañ ko ba pare publier ko ñoom agence su institut recherche économie boobu li mu si calculam bi mu def. Nee na augmentation bi nga xamante ni Donald Trump wax na ko comme droit de douane dana boo moytul maanaam dina yóbbu États-Unis sax si, nee na prix yi dina gën a yokk biir États-Unis, te aussi tamit chômage bi dina gën a bare biir États-Unis bu fekkee ni droit de douane bi Donald Trump appliqué na ko, ndaxte ku nekk xam na ni États-Unis bare na, comme ni ko européens yi waxee woon ni bu fekkee ni Donald Trump dafa appliqué loolu, dana nekk loo xamante ni si ñoom lay méttee, ndaxte ñoom seen entreprise yu bëri ñoo ngi étranger. Moom la européens yi loolu la ñu xamle woon. Ba tax na loolu bu fekkee ni saa waay def na ko daal, Donald Trump def na ko, dana nekk loo xamante ni luy metti si américains yi lay doon. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International mooy que ni neenu Russie dafa tiré plus de 93 missiles ak 200 drones biir Ukraine bi si guddi. Vladimir Zelensky nag moo annoncé loolu ni Russie lancé na plus de 93 missiles ak lu tolloog ba 93 missiles croisés ak missile balistique ak 200 drones bi si guddi. Nee na attaque boobu nag Russie mi ngi ko jëmee si côté infrastructure énergétique, surtout énergétique yi. Nee na bokk na si missile yooyu, am na si missile yoo xamante ni ay missile Corée du Nord lañu. Ne force armée ukrainien intercepté nañu 81 missiles aussi ak 11 missiles croisés. Tamit Ukraine nee na ñoom seen FCS yi intercepté nañ ko. Ba tax na nee na attaque boobu menace la pour résistant pour si système énergétique yi yu Ukraine yi. Moom la Zelensky wax, nee na daal attaque yooyu Russie def dafay nekk danger si système énergie, maanaam si énergie bi Ukraine yi, ndaxte Russie bare na lancé ba bare na missile yi bu ko dóoree rek infrastructure énergétique yi lay jubali maanaam. Te ku nekk xam ne actuellement ni si hiver bi la ne, te hiver bi dafay sedd sedd boo xamante ne nii waa Russie niñ ko mën a surmonter, ukrainien mën na ko surmonter. Surtout Ukraine actuellement ni bare na soldats yoo xamante ni dañ fa ñëw comme volontaire, mais bare na soldat Ukraine yu si bëri ñoom gën nañ àdduna. Ba tax na température sedd boobu pour ñu mën ko maintenir lu jafe lay doon. Aussi tamit kiw énergétique yooyu si lay Ukraine di mën a defaree ay drone aussi ak ay missile balistique, surtout missile balistique yu bees yi nga xamante ni Ukraine defar na ko fan yii nii. Ba tey si attaque boo xam boobu nga xamante ni Russie def na ko, benn journal Ukraine bu naan Ukrenergo moom dafa déclaré ni actuellement ni biir Ukraine énergie ne réseau courant bi ak gaz bi nga xamante ni ñoo ngi koy transport ak infrastructure yi yu si bëri nee na dañ leen attaqué. Te pourtant Ukraine nee na 93 yi Russie wàcc, yi Russie dóor, ñoom wàccee nañu plus de 81 missiles. Te actuellement nii nee nu bare na village yoo xamante ni, surtout bare na ville yoo xamante ni dañu panne courant.
Moo xam muy gaz ak courant ak yu si bëri, actuellement nii amuñu ko, ville yu bëri amuñu ko, amuñu courant. Ba tax nee na dégg, nee na yàqu-yàqu yi, média Kiev yi li ñu xam ne mooy que ni région bu Ternopil am na fa ay yàqu-yàqu. Aussi tamit Odessa am na ay explosion yu fa am. Aussi tamit lieu bu région bu Kiev am na ay explosion yu fa am. Aussi tamit ak Ivano Frankivsk ak Kharkov, Odessa, Vinnytsia ak Cherkasy. Nee na région yooyu yëpp, frappe yi nga xamante ni Russie defoon na ko, laal na leen. Ba tax na actuellement nii Ukraine mi ngi am problème mu am courant bu métti actuellement ni moom la am, ndaxte Russie bokk na ci cible yi mu gënoon a kii mooy que infrastructure énergétique yi. Donc xam naa fi ñu koy jeexalee mooy États-Unis. États-Unis nee na moom, Lloyd Austin moom ñoom moo ko xamle mooy que ni Pentagone dañoo xamle ni États-Unis def na benn essai missile, système missile hypersonique moyen porte. Nee na essayé nañ ko avec succès. Ku nekk xam na ne actuellement ni missile hypersonique, Russie bi mu ko amee yàgg na, Iran bi mu ko amee yàgg na, ak bu dee Chine fan yële la ko test. Mais daal Russie ak Iran daal ñoo ko njëkk a déclaré ni am nañ ko. Ba tax na États-Unis actuellement ni ñoom annoncé nañ ni ñoom def nañ ko essayé avec succès. Ba tax na bien vrai que information yi bari na, mais dañ koy dagge foofu rek di leen wax ne jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Sëñ Maguette, maa ngi lay jaajëfal bu baax si ànd bi ànd ak man chaque instant. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu gaa yëpp nag, gaa yi nuyu gaa yi déglu yëpp, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax, ak gaa yi fii soog a wàcc. Waaw, di wax ne groupe bi moom mi ngi noonu, politique ak lu jëm si wàllu diine ak affaire yooyu daal lan fi bañ, ay xasante affaire yooyu daal lan fi bañ, mais daal lu lépp lu jëm si wàllu information bitim réew daal, kenn ku nekk si ñun am na droit dugal ko. Ñoo leen di jaajëfal bu baax a baax nag.